Te léeg-léeg da ngay dégg ba dégg wax joo xam ne yow sax da ngay tiit. Te Serigne Touba xam na ne ku ne xam na ne ku bañoon a bokkaale la, fu ne bind na ko, fu ne wax na ko fa. Kon nag buñ demee bay wax naan Serigne Touba yàlla la te kenn mënu ci dara, ndax ku xas doonub taalibe Serigne Touba nee woon yoon wi génn bokku ci, ndegam yoonu génn bokku ci nag, ku nekk na nga dégg sëñ bi. Moo tax yéen it loolu ci seen liggéey ci la bokk.
Allo, bisimilah.
Allo, kooku sëñ Basiru.
Mbàkke Balla. Màggal gi wala?
Non, n'est pas de màggal.
Non, nun on a màggal, màggal gi lan tal.
Bañ Serigne Touba coono la. Gis ngeen jëmm ji, maa fi njëkk a taxaw défier ko, wax leen ni kii may gis ni muy waxe noonub Sëñ Touba laa gis, noonub yoonu murid laa gis.
Képp kuy toog naan sëñ Touba kese moo mën lii, da ngay fen, waxoo dëgg. Koo mën a doon nag ci tariixa murid, koo mën a doon, waxoo dëgg.
Moom nee na képp ko wax ni Sëñ Touba képp a mën lii ak koo mën a doon ci yoonu murid, teg ci baatu da ngay fen. Man baaxoo maa utiliser baatu da ngay fen, waaye nag dinaa ko utiliser tey, parce que képp koo xam ne da ngaa noonoo Sëñ Touba doo xam samay teggin. Dama ni nee nga képp koo xam ne Sëñ Touba rek a mën nangam ak koo mën a doon ci yoonu murid da ngay fen. Waaye tamit képp ku lànk Sëñ Touba li ko yàlla may ba mu jaral la nga di ko yoot di ko yoot ba mu génn ci soxol bi mënatoo koo muñ tamit da ngay fen. Ñu bàyyi ci xel. Bi nga ko waxee danga cee teg tuddaat yeneen yeneen tariixa yi, daan ni képp ko wax tariixa sàngam diw sàngam rek a man nangam da ngay fen. Loola li ma waxoon rek gëm naa ne ñoru la, sàmbalan booy def la ngir ñu wax la da nga tëdd njaaxaanaay. Ma ni Saliou Samb mi nga teg bi di ko jéem a critiquer, li mu wax dafa leer, mooy sun borom dani ki gën a tedd ci doomu aadama yi mooy ki gën a ragal yàlla, daal ni Sëñ Tuubaa moo gën a ragal yàlla. Nga ñëw ci laaye bi di indi ay sa wàccoon ak nangam ak nangam. Aayab alquran, alquran buy wàcc day concerné jamono jëm wàcc, concerné jamono ji ko jiitu, concerné jamono jii ñëw. Bàyyi ci xel. Aaya bi ak waaraate la ak soññee. Suñ borom bëgg a wane ni du ngeen gënantee ci ay xeet wala ay askan, li ngeen di gënantee yéen doomu aadama yi gën cee teddantee mooy ak ragal yàlla. Sëñ Tuubaa indi aaya bi ci Masaalik way ko is akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwan bila stibaahi. Mu wane ni jaam ñi ki ci gën a tedd mooy ki ci ëpp ak ragal yàlla. Ba àdduna dee àdduna ba léegi ragal yàlla moom Sëñ Tuubaa ñeewu ci kenn. Loolu bay boo nga bàyyi ko xel. Lii nag soo ko weddee wax ni képp ku ko wax waxut dëgg day fen, yow mi ko weddi itam jàppal ne da ngay fen. Ngir mu leer, maanaam jamono ji ngay door di wax ñëpp naan booy bi dëgg rek lay wax, may ki njëkk a taxaw booba yére bii laa soloon, may ki njëkk a taxaw wax ni kii ma dégg muy wax noonu Sëñ Tuubaa laa dégg. May ki njëkk a def ci yow vidéo wax ni booba nag sama commentaire yi fees na dell ak ay diingat, fees dell ak ay wax yu ñaaw, waaye man wax yu mel noonu yàlla dogal na su ma xasee bay wax dëgg, su ma xasee bay wax dëgg, wax ju ñaaw yëngalu ma, mënumaa déstabiliser. Waaye dama lay wax ni la ma yàgg wax rek, tey am naa dëgg ci kaw ñëpp, noonu Sëñ Tuubaa nga, loolu moom mooy dëgg.
Waaye maanaam bu loolu lépp jàllee, màggal gi xam nga comme patrimoine national la. Sama xel daa dem ci bëri yi ndeysaan, yàlla na leen yàlla yërëm. Xam nga maanaam nekk ci mbir dara di ko xeex naan màggal gi bi daal la xaraam, dafa xaraam, dafa nangam. Am na ñoo xam fii lañ nekk Tuubaa, bu màggal nañ naan Mbàkke lañu dem, Mbàkke di lekk ay ceebu jën ak yooyu. Léegi loolu bu fekkee dañu ko def patrimoine national, nga xam ne ci nga bokk yow, léegi seen wàll ni ngeen koy def? Xam nga ni nga bokkee ci drapeau bi, nga xam ne li fekk yaa ngi am nationalité Sénégal moom ci màggal gi ci nga bokk moom. Maam ku laal màggal laa war a laalaale. Léegi comme que non seulement ku laal màggal maam war laa war a laal, waaye ci nga bokk yow léegi. Waaw, léegi nag sa wàll da nga koy maye wala nooy def? Nga xam ñu naan dara dañuy génn Tuubaa dem Mbàkke, wala ñu dem lu ay Ndakaaru ak fenn di juyoo ak màggal gi. Léegi màggal gaa ngi fépp, màggal léegi ñëpp ko moom, même yow moom bëri dem ci nga bokk léegi force. Seen wàll kenn du ko teel, yéen a ko teel seen bopp de, ñoom ñoo maye bon.
Màggal Touba, c'est un symbole.
Oui, très
Am lu muy représenté fii ci réew mi. Màggal dañuy waxante dëgg, avant ñu koy def patrimoine national, mais màggal Touba amatul murit ak tijaan ak xaadar. Y a même des chrétiens yuy dem. Parce que solo si lan la?
Ñëppay dem de.
Tubaab bi fi ñoon dominé ñu, jàpp ne fi ñu jaara Cheikh Omar Fouti yu bëgguñu beneen Cheikh Omar Fouti yu amaat. Képp ku gis ngay dajale mbooloo ñu dal sa kaw. Gis maam Borom Tuubaa nit ñi di ko topp di ko déggal, lii indi jële gi de. Jël ko fi yóbbu ko, moom mu jëlee ko comme nattu ne dem bi may dem ci laay sant yàlla, parce que yàlla dafay bàyyi ñëpp tànn ma, te yàlla ku mu liggéey ku mu narta fay du la liggéeyloo. Mu ne kon dinaa màggal bis bi. Yaa ngi dégg wax, mais seetlu wax ma la dara sax, mais màggal Tuubaa li muy jur ci koom-koomu réew mi dafa doon ay jours yoo xam dafa bokk ci li garantie stabilité sociale réew. Mooy dafa nekk ay jours de cohésion lay nekk. Màggal ngay dem, boo demee Touba da ngay xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nga gis cérémonie officielle ñun la Tiwaawoon ñëw nañ, Xaadir yi ñëw nañ, Laayeen yi yónnee nañ, Ñaseen yi ñëw, day doon kii boo xam ne Sénégal ñoo fay daje. Lu mel ne bu état ñëwee ni lii léegi nekkatul waa Touba donc moomatuñ ko, santatul Mbàkke, patrimoine national la, moomeel la. Ça veut dire que ni képp kuy sénégalais ni nga moomee drapeau, am devise, ñu naan un but un peuple un but une foi. Biir foi boobu lii da ciy dugg. Mooy bu màggal jotetee nag nekkatul màggalu waa Touba, màggalu fête nationale la, ñun ñëpp ko moom, comme ni 4 avril nekkee fête nationale.
Est-ce que jàng ngeen fu njaalo xaraame? Xaraam na est-ce que? Waaw, njaalo xaraam na. Basir kañ nga may xool bu baax a baax. Jaaxle na. Ah, xaraam na.
Moustapha nee na njaalo araam.
Ah, fa nadratun fa kalaamun fa nadratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa maw'idu laa taqra qul lil muminina yaxud qul lil muminaati yaxdudna. Bala ngay àgg ca loola kañ am na lu ko gën a xaram. Li ci gën a doy waar nag mooy jakarta yi. Moom waxatuma la jox la ko, waxatuma la dara, waaye yéen a ngi reelu rëy, yéen a ngi leer lu rëy, yéen a ngi reelu rëy rëy rëy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ndax am na ci lislaam foo xam ni bu fa jigéen tollee ci ay at kenn du ko maye? Yéen fuqahaa yi, lu ngeen wax? Ndax nit mën naa doon 100 at ba nag doon ab seet? Ndax seet mooy kun maye rek. Waaw, ci lislaam de li ma jot a jàng mooy wéradi moom dina toll foo xam ne kenn du ko mën a maye. Ak yi ci des na koo xam ne dafa xasa armal. Am na daal jigéen ju dul maye ci tolluwaay, jigéen ju ëmb bokk na ca, jigéen juy laablu istibraar bokk na ca. Waaye ci wàllu mage gisuma fu jigéen toll ñu ne duñ ko maye. Léegi nag fii Sénégal dafa am xew du fi xew woo xam ni jigéen ju doon sëy ak boroom këram, boroom kër ba wàcc ab liggéey, moom soxna soosa su ko muuroo ba noppi, su amee moom doomi mag li ëpp dañuy am jafe-jafe duggaat ci ab sëy, ndax doom ya ñooy bañ seen yaay duggaat ci beneen sëy. Dañ koy teel a wax sax ni ko nag bu yeboo nag nga li des ci àdduna moom na nga toog, bu fi duggaat ci benn sëy. Waaw, xam nga loolu moom mooy gàtt xel dëgg-dëgg, mel ne rek koo mën a féete ci fi ko borom kër di féete, loolu mooy neex njort. Mel na moom loolu yaa ko moom ci moom fi mu toll. Àq yi am ci diggante doom ak wayjur bokku ci bu duggaat ci beneen sëy, loolu du àqi benn doom, ëppal rek la. Day ci jigéen yoo xam si ak njabootam ñooy opposé ab sëyam ni ko du fi sëy, wala même su duggee ci sëy ñuy sonal borom këram boobu, di ko ut ci histoire ak di ko bécci ngeel ak ba day mujjee wax soxna sa ni ko sa njaboot gi respecté wun ma. Loola lu ñaaw la te ab jullit waru nee mel. Lu nu war a yaree ndaw la ba mu xam ni kii ni mu sëyale woon sa baay nekkul ni sa baay da ko jënd ci ak njëkk wala Yàlla da ko defaral ngir moom dong. Jigéen dañoo wax ni ñett la, am na ci koo xam si sa wërsëg yow képp la, am ci koo xam ni da nga ciy jël sa wàll, keneen jël ci wàllam, am ci koo xam ne sa yoon nekku ci moom. Ñu tollu bàyyi na tey jii jigéen joo xam ne sëy ba mu njëkk a dugg yàggu fa, fi mu sëyiwaat la gën a njaboot, fa la gën a yàgg. Kooku kon day wóor ni du wërsëgu kenn ca ñoom dong, waaye dañ koo bokk. Am ci jigéen ñi ñoo xam ne kenn dong la ñuy sëyal, Yàlla dogal na ni itam kenn du leen takkaat. Waaye nag sabablu gi moom sa borom kër gi wàcc ab liggéey nga muuru ko uufal ko njabootam, waaye nga bëgg a duggaat ci ab sëy, ñoom ñu opposé ko, loola du seen warugar.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.